Mbàkke Balay sax bis bi li ma ci yëg lépp mooy xol bu sedd ak mbégte ak dundaat Yàlla sunu borom, ndax sunu famille bi dafa meloon ni am na lu ci dugg lu koy rax. Kon sëñ Muntaxa Basiir bu woote waatee bis bi dafa bëgg ñun ñëpp ñu dundaat delluwaat ci Yàlla sama borom, ndax moo fi ne. Fii kan moo fi ne? Yàlla, yonante bi, sëñ Bamba, maam Cheikh Fall, aboori jaalu laay.
Ñun dañuy sant Serigne Touba, ñun ay murit lañu. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad, ñuy sant Serigne Touba, di sant sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na nu yàgg gunge. Nee leen jërëjëf sëñ Muntaxa, jërëjëf sëñ Muntaxa, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Taalibe Cheikh laa, waaye tubaar fakal la bés bi dafa neex, bésu jullit la ñu woote, te man ko sopp sëñ Muntaxa laa. Bee dafa fekkoon ma feebar, waaye sama xol sedd na guy. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ñun ñëpp benn lañu.
Mooy lépp mooy lii. Suñ borom mi nga xam ne moo ko may lim ko may, suñ borom du may di nangu, te da koo liggéey ba Yàlla defal ko. Kon Yàlla na Yàlla defal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, te yéen ñi nga xam ne yéen a taxawu bis bi, suñ borom defal leen tawfeex ak taysiir, suñ borom defal taalibe yëpp jàmm ak xéwal yi ñuy joxe addiye. Te Touba ca kanam nag seen xel dañ cee jàpp, ñu gën cee góorgóorlu ci barke sëñ Tuubaa.
Yéen sant di sant sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér. Ñi sant sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa moom li nga Yàlla may da ngaa mayul kenn. Sëñ Tuubaa nee na kafaaniya fegal na ma albaaxi aji des ji almamaata dee sarmada ba faaw. Loolu sëñ Tuubaa rek la ko Yàlla may, mayu ko keneen nag. Xoolal la commencé ci Aadama ba ci ki mujj ki Yàlla di bind, sëñ Tuubaa li ko Yàlla may mayu ko keneen.
Ñoo leen di siyaar, di am mbégte tey ci jataay bi sëriñ bi Muntaxa moom Sëriñ Basiru ñëw gane si ko waa Dakar, muy sagum ñëpp, di ci jaajëfal mbokki taal bi yëpp, ñuy ñëpp jóge ñëw wuy si ko, di ñaanal Sëriñ Muntaxa lim yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko lu kaw njortam te ànd ko mbokki jullit te mbokki taal bi yëpp.